Dem ak dikk bi ma ngay wëy, waaye du loolu lañ ñemmeeku ci li nga xam ne moo di wërngalu kër Ousmane Sonko, ndaxte foofu ni ko ndaw yi waxee démb, daanaka xëyee nañ ko tey. Jamono ji mooy àddoog yi nag, daanaka lépp li nga xam ne ab yoon la bi nga xam ne dafay jëm kër Ousmane Sonko, barricade nañ ko, teg ci ay li nga xam ne nag moo di ay branche arbre ak i pneu, taal ko, ne nag li nga xam ne moo di kër Ousmane Sonko kenn du fa yegg ba koy teg loxo. Donc mbir mi jamono ji bi wetu Grand Dakar ba jàll kër Ousmane Sonko, daanaka amul fenn fi nga xam ne nag war nga fa mën a jaar ngir mën a jàll ci kanam buntu kër Ousmane Sonko. Donc lépp la ñu barricade tey, te noonu lañ ko waxee woon démb, ne woon nañ li nga xam ne moo di seen leader Ousmane Sonko du ñu seetaan kenn di ko jël ci te ñu koy si seen kanam. Loolu démb bi tey nag daanaka fan yëpp la, Hadj Assane, mais démb ci guddi la mbir yi gën a yokku, ndaxte ndaw yi dafa mel ni jóge nañ fu ne ñëw, nee nañ ngir protéger ki nga xam ne Ousmane Sonko. Waaye nag jamono ji ci biir dëkk bi moom dem ak dikk baa ngi ci, waaye ci wetu kër Ousmane Sonko moom lépp lañu barricade, tëj, taal ay pneu, dagg ay garab teg ci kaw tali gi.
Ci weneen wàll, ndax xam nga ak réseaux sociaux yi moom xibaar yu ne waddandi ñeel diwaan googe, ay wotey gendarme yu wutal ci Ziguinchor et cetera, loolee amu ci firnde?
Waaw Hadj Assane, am na li nga xam ne daal gis nañ ko démb, dafa mel ni lu ñu mën a daal dëggal la, parce que xamuñ nag est-ce que c'est lié ak li nga xam ne moo di arrestation Ousmane Sonko. Mënuñu wax ne c'est lié, mais gis nañ ni quand même am na kaaraange gu mat solo bu bari bi nga xam ne nag daanaka yokk nañ ko fii démb. Oto yooyu dëggal nañ oto yi yegsi nañ fi, mais ba léegi mënuñu wax ne mbir mi am na relation ak li nga xam ne moo di mbirum Ousmane Sonko.
Jërëjëf Lamine, incha Allah di nga ko toppal mbokki auditeurs yi ci lépp lu fa war dene xibaar ñeel Ziguinchor ak rawatina mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr, ndax dafay nangu ñëw Ndakaaru ngir wuy si àtte ëllëg talaata ji, wala ndax dafay wéy ci fa mu taxawee, maanaam lankal yoon lépp loo xamante ne mooy ab dogal ak yeneen. Ñu des Ziguinchor ak suñu ndaw beneen Mohamed Jojo bokk lu jëm ci wàllu fa wërngaloo kër Ousmane Sonko, ndaw ñi boobaak léegi, rawatina soxna yi, nañu fa nekkee nañu amalee seen taxawaay yi.
Ci buntu kër Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, lu toll ci 50 soxna di tàccu ak a wéy di wër benn garab.
Mbirum cosaan la, ñoom tamit dañuy béy seen waar si mbir mi. Ku nekk day xeex ni nga ko mënee. Ñoom ñu ngi def seen i ay ñaan, ñu ngi def seen i ay ñaan yi nga xamante ni.
Ci wetu soxna yi, groupe xale yu góor di waxtaan. Fii nag leer na ne mbirum Ousmane Sonko moom la ñëpp di waxtaane jamono ji. Bakary Diatta, maire bu Bignona, di door a egsi ci barab bi.
Mbooloo bi dañoo bëgg a taxaw pour mun a bañ nooteel, parce que résistance la ñu woote. Dañuy ñëw jàppale suñu président Ousmane Sonko, dara bañ koo dal. Donc loolu moo waral mobilisation bi nga xamante ni ñëpp woote nañ ko, ñëw nañ taxaw xaar pour aar ko.
Benn par benn, yeneen leader yu parti Pastef ci diwaan bi di ñëw ndànk-ndànk fi nga xamee ne mooy quartier Néma, fi maire bu Ziguinchor retranché wu depuis ay fan a ngi nii. Ñu fiy xaar sax ay leader yu coalition Yewwi Askan Wi. Mohamed Diop, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mohamed. Ci xibaar bokk na ca démb lu jëm ci yooyu leader Yewwi Askan Wi, ku ci mel ni Soxna Aïda Mbodj ak Alaaji Malick Gakou, Cheikh Tidiane Dièye na ko noonu bu Sénégal bi nu bëgg du ñàkk ci lu gën a yaatu. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci boobee xibaar ñeel Ousmane Sonko ca Ziguinchor. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mbiri agressé woon ci Assemblée nationale ñeel soxna si di Amy Ndiaye Gniby, député, ay naataangoom Massata Somb ak Mamadou Niang bu parti PUR. Ñoom xam ngeen ni boobaak léegi ñu ngi ci kaso bi, daan tegu seen kaw 6 weer yu ñu leen teg ak juróom ci koppar ne alamaan. Loolu nag la ñu defoon appel ci tribunal, mu war caakoon sëgg tey jile. Ñu fàttali ne député yi la waraloon taxawaay gi bokk na ci jëm ci soxna soosé, mooy dafa yëkkati kàddu yu ñu jàpp ne ak ñàkk worma la jëm ci seen kilifa, seen wasi la, Serigne Moustapha Sy. Cadre yu Taxawu Sénégal ñoom la ñu ñaawlu ci conférence de presse dem mooy yuuxoo yi woon jëm ci seen njiit Khalifa Ababacar Sall ci kaw ndaje ma woon bu F24 ci place de la Nation ci Colobane. Ñoom ñooñee nag nga xamante ni ñooy farandoo yu Khalifa Sall rafetlu wuñu ko te dinañ wuy ci dialogue bi ñu ne, waaye terewul nag fa ñu taxawoon ba tey fa la ñu ne, maanaam lankal président Sall troisième candidature. Ibrahima Diamé.
Donte nee nañ dañuy wuyu ji woote dialogue njiitu réew mi, taxul ñu nangu lii di ñetteeli candidature Macky Sall. Cadre yi bokk ci Taxawu Sénégal ne seen position boobu duñ ko weccook dara. Made Codé Ndiaye moom mooy seen njiit.
Dañoo seetlu ne ay semaine ci ginnaaw ba léegi dafa am coow boo xam ne.
Dafa lëmbee Sénégal, ñu koy wax coow dialogue politique bi. Te président Macky Sall oote woon ko, président Khalifa Sall tontuwul naam officiellement, waaye wax na ne moom nekkul nit koo xam ne dañ koy oo waxtaan muy daw. Ba mu waxee wax jooju ba léegi nag, am na ñoo xam ne dañoo commencé di yàq deram, naan li muy fas yéene def moo président Macky Sall mooy day def ci noddu askan wi loo xam ne moom la arrangé ak président Macky Sall te arrangé wul askan wi. Ñu koy oowee deal wala dafay def lu ñuy ooyee compromission. Loolu moo waral ñun ñu nekk cadre taxawu nag ñëw pour waxanteeg Sénégalais yi dëgg bi. Dëgg bi mooy président Khalifa Sall mësul nekk nit koo xam ne day wàccu la mu waxoon dellu si ci ba pare di complot ci nodd askan wi.
Wante nag nii nu jàppee ne Macky Sall warul bokk ci élection 2024 ngir ñetteeli mandat, candidature Khalifa Sall moom itam dañ koy lam-lamee. Cadre yi jàpp ne amuñu beneen candidat, Khalifa Sall moom mooy seen candidat tey, moom mooy seen candidat ëllëg.
Donc ñun amuñu beneen plan. Khalifa Sall mooy suñu candidat tey, mooy suñu candidat ëllëg. Amul leneen lu ñuy waajal lu dul loolu.
Bi ñuy dem di bokk ci dialogue bi nag, waa Taxawu Sénégal ñoom dañu jàpp ne occasion la bépp question ñu mën ko teg ci table bi.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Ñu wutali ca diwaanu Ndar ak waa Pikine, gox la bu fa ne foofu ca Ndar, doon dalal premier ministre Amadou Ba. Am na fa nag askan wi ñu génn ak seen i morceau yu xonq, doon ko wan moom njiital gouvernement bu Sénégal ne ñoom kontaanuñu ci système ba fa ci wàllu ak cetal ñeel dëkk ba, wàllu assainissement. Loolu daal ak cooxe gu ci la ñu lu moo waral seen morceau yu xonq yooyu ñu wan premier ministre. Moom it kilifa gi dig leen ci lu yàggatul saafara ci fànn woowee di wàllu assainissement ci Pikine ca Ndar. Ñu teewlu ko monsieur le premier ministre Amadou Ba ak Ousseynou Diop.
Ñu waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu seen i mettit. Dëgg-dëgg liñ fi gis metti na. Te li ko gën a mettil mooy alal ji teewoon na. Entreprise bi jëloon nañ ko, liggéey bi taxaw na. La tax mu taxaw nag, mënoo taxaw nii rek wax ko. Foog ñu xool ko. Incha Allah du ñu génn semaine bi te saytuwuñ ko bu soobee Yàlla. Bu nekkee entreprise bi dafa tooñ, dinañ tàggoog moom ci jàmm ak salaam, jël keneen jox ko liggéey bi. Bu nekkee ñun ñoo tooñ entreprise bi, la ci war dinañ ko def pour entreprise bi mën a tàmbaliwaat liggéeyam, ñu jox ko délai bu gàtt. Ndax nawet baa ngi ñëw te lii bëgg nañu balaa nawet bi néew moo yëpp jeex, néew moo yëpp saafaraw, parce que liggéey boo xam ne technique la, dafa am diir boo xam ne foog mu jël ko. Mais bëgg nañu mu wàññeeku, liggéey bi dox ba waa Pikine yëpp xam ni gouvernement bi la ma waxoon mi ngi ci, sori na ci, bu lépp jeexul it am na loo xam ne wàññeeku na.
Monsieur le premier ministre Amadou Ba doon àddoo ca Ndar ak waa Pikine nag la mu leen dig ne saafara jëm ci wàllu assainissement. Ñu del si Ndakaaru waxtaanee waa quartier yi nga xamante ni ñooy gox yi wër autopont bu Kër Massar. Ñu ci mel ni waa Aïnoumady 1 ak 2, seen ak njaaxle rawatina nawet bi nga xamante ni soreetul ak chantier yi fa. Aminata Ba ci wàllu reportage.
Quartier yi Aïnoumady 1 ak 2 nekk ci wetu autopont bu Kër Massar bi la jumtuwaay nag daal di yokku seeni jafe-jafe ni ki nawet bi ñu weesu. Zone bi nga xamante ne nag jotuñu ci liggéeyu projet 2 bi nekk ab situation boo xamante ni délégué de quartier bi di Baboucar Senghor di ñaawlo.
Coono bi nit ñaa ngi xalaat, wax ji benn la ci biir quartier yi. Inondation, inondation, inondation. Nit ñi ñu ngi ci njaqare. Te fu ñu geestu amuñu solution. Parce que état rek moo mun a canaliser. Te état eggsiwul ci ñun ci canalisation. Gis nga autopont bi jural ñu jàmm. Ndax bokk na ci li ñuy dolli ndox.
Ñi dëkkee ci Daaru Miset nekk itam ci coono bu ni mel, ñoom nag ñuy wax nguur gi da leen daal di fàtte ci projet yi muy amal, rawatina ci wàllu xeex inondation.
Waaw, loolu mooy li jaaxal ñëpp ci Daaru Miset surtout, parce que Daaru Miset da ngay gis ne chaque fois lépp lu mën a xew dañ leen di fàtte. Projet état bu génnee doo ci gis Daaru Miset. Projet boobu ñoom dañ nañu woon Daaru Miset 2023 ñoom dinañ dugg biir Daaru Miset, mais à notre grande surprise dañu nañu fii affaire yi toll nii daanaka ndox mi léegi mu ñëw, mais travaux yi duñ ko mën a commencer parce que li tax moom mooy Daaru Miset lotissé wuñ ko.
Ngir bañ a dund situation bi nga xamante ni moom la ñu daal di jànkoonteel daaw, ñu dëkkee ci Daaru Miset daal di dajale lu ëpp 2 millions ci suñuy koppar ngir daal di jënd ay moto pompe.
Bi ñu génnee ci nawetu daaw bi, ñu gis coono biñ ci daj, ñu xam ne année bii di ñëwaat day gën a metti. Ñu ne léegi pour xaar autorité yi day doon loo xamante ne daf ñuy tardeel. Bi kër gu nekk ñu ne na joxe 50 000 francs, xaalis bi toll ni su ma.
Jum ci 2 520 000.
Li askan nag di sàkku itam ndimbal ci autorité locale yi balaa nawet bi di yegsi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Tey jii ci altine ji, 15 ci weeru mai la ñuy tàmbali recensement général di wàññi gi ñeel askan wi ak dëkkuwaay ci Sénégal. Loolee recensement général cinquième bi yoon ñu koy amal diirab weer, ndax 14 juin la njeexte gi. Lu toll ci 30 ci ay junni agent la ñu ak matuwaay yu mat sëkk. Jean Pierre Bakhoum la ñu ci àndal, mooy coordonnateur bu cinquième recensement général. Ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Toll nañ ci 30 000, plus de 30 000 agents yoo xamante ne dañ leen tànn rek appel à candidature, ñu tàggat leen nag. Am ñoo xamante ne jël nañ leen pour ñu def liggéey bi, mais si biir ñooñu am na ñoo xamante ne tàggat nañ leen, mais duñ leen utiliser ku léegi, parce que liggéey bu mel ni recensement boo koy def, dina am peut-être ñoo xam ne xamante ne dañuy dem ba ci biir am ay ngant. Bu ko defee nag, il faut nga am benn dañ leen di mën a remplacer, comme ça liggéey bi du taxaw benn yoon. Bu weesoo agent recenseur, am na ñu ñuy tuddee contrôleurs yi. Ñooñu donc ñu ngi toll ci limu 4000, 4000 yu teg. Am na ñuy tuddee superviseurs yi, lim bi daal daanaka mat na 1000. Bu weesoo loolu tamit, ANSD mobilisé na ñu toll ci plus de 60 coordonnateurs techniques régionaux, yóbbu leen ci gox goxaat yi pour ñu taxawal recensement bi. Ci wàllu moyens yi nga xamante ne moom la ñu mobiliser ñu toll 640 véhicules, ay oto yoo xamante ne lim bi ci gën a ëpp ay location la. Donc daanaka loué nañ lu mat 400 véhicules yi ñu war a déployer sur le terrain. Réquisition yi nga xamante ne ci état bi la jóge aussi, ñu ngi toll ci 140 véhicules. Mais bu weesoo loolu, am na ñoo xamante ne ñu ngi dëkk ci fi ñuy tuddee îles yi. Ñooñu tamit ay sénégalais lañ. ANSD dafay loué ay vedettes, day loué ay vedettes, ay gaal xam dañuy transporter agent recenseurs yi, ñu dem ci îles yi nag mën a recenser ña fa dëkk. Te îles yi ñu ngi nekk ci ñaari région Sénégal, muy région de Ziguinchor ak région de Fatick.
Mu nekkoon kilifa gi coordonné liggéey bi jëm ci cinquième recensement askanu Sénégal, dëkkuwaay naka noonu, Jean Pierre Bakhoum, ci jumtukaay yu am solo yooyu nga xamante ni tëral nañ ko, jël ko gunge ko 30,000 agent ngir rek amal recensement googee tàmbali tey ci Sénégal, war a jeex 14 ci fan ci weeru juin. Di fàttali sama bopp, di leen ko fàttali li nu war ne ak dalal ñeel yooyu agent recenseur. Njeextalu ko liggéeyu grande mosquée bu Tivaouane, incha Allah ci njeextalu atum 2023 lay doon, ndax liggéey bi sori na lool. Daanaka ci xayma 198 ci wàllu koppar it daal dinañ ko natte ci ñi yëkkati seen alal def ngir kër sunu Borom subhaanahu wa taala gi, mooy 721 ci millions, 720 millions. Ñu dem ba Tivaouane, dëkk Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, ànd ak soxna Maguette Sow.
Jumaay Tiwaawan, ndax dinañ ci mën a julli ci gàmmu gi? Loolee nag di ab laaj bu leeragul, waaye daal li ñu mën a xam mooy bu ñu sukkandikoo ci Serigne Hamid Sy, balaa at mi di jeex juma ji dina noppi.
Waaw, mën nañu wax ni 98 % ci gros œuvre bi terminé nañ ko ba engagé li nga xamante ni mooy second œuvre bi. Ñu gis ne presque chantier yi ci concerné wu yëpp lancé nañ leen wàllu climatisation bi. Ah, ñu am yaakaar ni danañu ko mën a yeggale ci dal ak prévision bi nga xamante ni moom lañ ko prévoir woon. Waaye di feeñal mbokk yi ni jumaa du noppi mukk, surtout fii nu toll dafa nekk étape boo xamante ni ci la ñu gën a soxla sax nit ñi yokk seen doole.
Ci biir jumaa ji nag, liggéeykat yi ku ne ngi bay waaram, décoration bi sax ñu tàmbali ko defar. Taalibe yi nag dajale lu ëpp 700 million ci suñu ay koppar ci bés bi, waaye nag Jamaatu Nuur xamle ne lépp la bëgg mu leer.
Daje bi ñu daje tey nag, dajewu bilan la woon. Bilan boo xamante ni dafay dellu ci transparence bi nga xamante ni xalifa bi def na ko mu doon cahier des charges jëmale ko ci Jamaatu Nuur, moo di fu ñu toll rek muy informé ci état d'avancement bi.
Way politique yu bëri teewoon fi ngir rek wuy si woote xalifa bi, ku ci nekk ci ñoom nag joxe lu mu am ngir rek jumay Tiwaawan bi mën a noppi. Tiwaawan, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Ku ne Tiwaawan ne sëñ Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaw, Alaaji Assane.
Rek sëñ Diagne, bismillah.
Aïcha, dañu koy daal di door rek wàllu football ba xam nga ni suñu gaynde tout tànk yi du moins de 17 ans qualifié nañu final.
Waaw, ñoom koy buñ ca yem.
Voilà.
Nañ ne coppet coupe bi indi.
Nañ ko daal di
ko defee Afrique respecté ñu ba faw nag léegi.
Mi ngi noonu, xëy na bu ñu ko Moo di juróomeelu yoon bi nga xamante ni ci at gi nga xam ne ci diiru benn at, Sénégal daal di am ndam ci compétition africaine yu si mel ni Coupe d'Afrique des Nations. Ni ki dem nag, suñu gaynde yi ñoom mujj nañoo am ndam seen digg ak ñi di waa Burkina Faso gannaaw tir au but 5 à 4. Match bi nag tàngoon na lool, ndax ci temps réglementaire bi ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, un but partout. Ñu ànd seeg suñu envoyé spécial foofu lee ca Annaba di Soda Thiam.
Sénégal tàmmoon na di gagné te du am benn jafe-jafe joganteem yépp, waaye nag ba mu jàkkaarloowee ak Burkina Faso, xawoon na noo sooxe tuuti ne équipe bu Burkina bile dafa wane beneen xar kanam. Ba tax na ka nga xam ne moo leen di tàggat di Brahima Traoré di ñu xamal ni amul lenn lu muy wax ay joueur am, même bu fekkee sax ni am na tuuti regret.
Je suis attristé.
Sama xol neexul, ndax booy xool gannaaw parcours bu baax bi ñu def, jàpp naa ne mérité woon nañu dem ba final. Mënoon nañu atteindre suñu deuxième objectif bi nga xamee ni moom la ñu fixé woon, ndax ñu bëri jàppoon nañ ne mënuñu sax àgg ba tiro bi ak Sénégal bi nga xamee ni daanaka ñëpp ñu mu dajeel daf leen daan di daan daan bu diis. Waaye tey booy xool, ñun sax ñoo dominé équipe Sénégal bi, ndax dañoo taxaw temm seen kanam. Triste nag moom def naa ko, ndax final bi nga xamee ni ñu ngi ko doon def suñu bopp duñ ca joué.
Attristé parce que je
Sénégal nag moom moo ubbi woon score bi ci but ba nga xam ni Abdou Aziz Fall moom moo ko dugal, waaye it raté benn penalty ci 47e minute, Amara Diouf moo fa jaar. Loolu nag tax équipe adverse bi daal ci profito ba égaliser ci 83e minute bi. Waaye tey jii mën nañoo wax ni bésub gagné la woon pour Sénégal. Loolu nag moom moo tax ka nga xam ni moo leen di tàggat, Serigne Saliou Dia, di rafetlu na nga xam ni moom la ndawam mi doxalee.
Jàngat bi dafa defe naa dañuy sant Yàlla d'abord. Match bu métti la woon tey, donc féliciter un peu joueurs sénégalais yi, encourager aussi Burkina, parce que defe naa opposition bi ñu am tey mosuñu ko am depuis le début. Donc ça veut dire que génn na suñu beneen facette boo xam il fallait que ñu am benn adaptation sur le plan mental pour ne pas lâcher prise. Et boo xoolee statistique dans le match, nous on a 52 %, Burkina 48. C'est même passe yi, on a plus de 500 passes, je pense qu'on a 300 passes, parce que ñun on a essayé de temps en temps de combiner.
Gannaaw ba ñu ñàkkee ci kanamu Sénégal, équipe bu Burkina Faso bi nag mën na ndamoo ni moom moo di équipe bu njëkk a lakk caaxu Sénégal. Fi mu nekk nii nag, seeni gët ñi ngi ko teg ci médaille de bronze. Sénégal nag moom, fi mu nekk nii la ñu gis moo di ànd ak dal ne kuy yoddu sa xët. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Na ma leen ko waxee, Sénégal Maroc nag moo di affiche Coupe d'Afrique des Nations moins de 17 ans yi. Aljuma lañ koy daal di amal ci bu 21h jotee ci heure Ndakaaru la ñuy daal di door googule final. Waaye jeudi, troisième place bi nag diggante Burkina Faso lay daal di doon ak ñii di waa Mali. Mali nag, ñuy jégalu, Mali moom démb dafa daal di jekkoon loolu équipe bi nga xamante ni moo di Maroc gannaaw tir au but, waaye dañoo mujj laaj ndax am na ñaari yoon dugal gagné, waaye dañu ko daal di raté ñaar yëpp. Sa saasa nag la leen Maroc daal di fekk foofu, mujj kon bokk dippar ñi mbir yi, mujj leen gagné 6 à 5 après tir au but. Ci temps réglementaire bi, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, zéro but partout. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee championnat bu Sénégal, lii di Ligue 1 bi. Ñu ngi woon seen 21e journée démb nag. Guédiawaye Football Club moom dafa daal di ñàkk ci diggante ak Casa Sport bu Ziguinchor 1 bal ci dara, waaye match bi jot àgg ndax coupure de courant bi nga xamante ne daal jotoon na fa am. Boobu la jamono nag, ñi nga xam ne ñoo di waa Casa ñoom ñoo mëne woon 1 bal ci dara. Stade de Mbour moo dafa daal di match nul zéro but partout ak ñii di waa Dakar Sacré-Cœur. Ligue 2 bi tamit, jàppale ni Duc moom moo fa daal di am ndam démb ci diggante ñii di waa Kër Madior bu Mbour. Jamono bu Fatick moom itam daal dina am maanaam match nul diggante ak ñii di waa Union Sportive bu Ouakam. Geneen jongante diggante Thiès FC ak Demba Diop bu Mbour, dañoo daal di kon bokk match nul niki démb, 1 bal ci dara, benn bal ku nekk dugal kon bokk moromam. Xanaa rek asa boo amee seetlu gis ni am na message bu ma jot, moo di bu Migi Maram Ndiaye. Xam nga ni moom supporter Guédiawaye la. Nekk ci sonn ci loolu, waaye daal démb ñoom daal dañoo mujj ñàkk ba coupure courant am na foofu la ca stade ba. Léegi lu ci mënti am rek moo di Ligue sénégalaise bu football professionnel dana ci indi ay leeral, waaye jàppale ni ba ñuy jeexal match bi, ñii di waa ba ñuy arrêté match bi plutôt, ñi nga xam te ñoo di waa Casa ñoom ñoo mëne woon 1 bal ci dara. Ñu dal di ko.
Mi ngi moo yor mbib bi xanaa ci supporter yi.
Waaw, moom waaw.
Moom dafa naa ne mënul la.
Vrai supporter GFC la, sonn na ci lool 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 lool.
Jërëjëf.
Ma nga noonu, ñu def wàllu lamb ak 23e édition drapeau chef de l'État ca Ndar lañ ko daan amal. Ni ki démb nag lañ doon amal li nga xam te daal moo di final yi, waaye Ndakaar nu ma ko defee woon daaw noonu la ko defaatee ren. Daal di daan ñii di waa Kaolack 3 à 2. Ñu ànd seeg Malal Junior Diagne.
Gannaaw bëri bu métti ci la Dakar daal di mujjee foqatiwaat drapeau chef de l'État, yóbbuwaat ko ca capitale ba. Seen diggante ak Kaolack ci final ci compétition par équipe bi taroon na loolu. Ndakaaru tàmbale ak ñaari ndam ci catégorie 66 ak 76 kilos, foog ne yëf yi jeex na. Kaolack wëlbati carte gi, daan ko ci 86 ak 100 kilos. Ñu mujjee kon teeree ji ci plus de 100 kilos yi pour taxali ko.
Foofee nag Obali daal di rek daan ci jël bu amul benn werante kii di Lamine Diop, joxaat ndam li ñii di waa Ndakaaru. Final bi nag nekkoon na itam ngoon su am solo lool ci diggu dëkk bi, ndax ñii yëngu ci wàllu lamb yëpp dañu xam leen ñu am ca tur. Mën nañ caa lim Gris Bordeaux, Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, Tapha Tine, Bombardier, Balla Gaye numéro 2. Ñoom ñëpp teewoon nañu ngir kon dund mbégte mi ak waa Ndar. 23e édition bi nag waa Ndar amal nañ ko ci anam bu mucc ayib. Waa CNG ak ñi ñëwoon ci xew mi yëpp nangu ni drapeau bi jaar na yoon, lépp mucc na ayib. Ñu fas yéene nag jébal lenge yi beneen dëkk di fas yéene amal 23e édition bi déwén, te loolu daañu ko wax bés ni altine ji. Malal Junior Diagne, Saint-Louis, RFM.
Ñu bamtuwaat ko rek, première place bi nag Ndakaaru moo ko dal di gagné, ñaareel ba Kaolack Ndangaan, ba ca des waa si maanaam Fatick, ñoom ñoo féete si ñetteelu place ci classement boobu nga xam ne ñu ngi ko doon amal gannaaw tournoi lii di 23e édition drapeau chef de l'État ci wàllu làmb la ñu ko doon amal ci diwaanu Ndar Géej, Alaaji Asan.
Moo ne waa Siin yooyu la doon xaar ñu jël ko de. Ñoom Georges ak yooyu, xam nga ñoom la séeréer Ah, waa fu daa waa Dakar jaar.
rek. Ñoo ko cosaanoo de. Waaye xam naa ne xam nga Dakar daa bëri ay lébu.
Wax nga dëgg.
Te ne nu mu tuuti na napp ak.
Mu ngoog.
Waaw, mu ngi noonu.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf El Hadj.
Ñu dalal madame Faye Anna Rocha ci chronique culture bi.
Dalee nag jàmm. Coumba Gawlo dellu si waat na ci scène bi ginnaaw 3 at yu mu toog. Diva bile fekkaat ay fansam ci musée des civilisations noires. Foofe nag ambiance ba neexoon na. Mariama Diallo.
Ci kaw ab planche, ay loxoom ci piano, Coumba Gawlo Seck nii la duggee ci bile concert. Jigéen ji ñu fekk ko ci ay àndandoowam, Khadija Samake bég lool ci gisantewaat ak yi di staram.
Tey dañoo am kontante ñëw toog nii def ba mu baax di ko xaar, ndax kenn du la grande diva. Su wootee tamit une femme battante, xale yi am personnalité, ñëpp dañuy ñëw wuyu si ko, dañ ko namoon.
Beneen fan suñu fekk ko ca loge ba, Magay Gueye moom bëgg-bëggam rek mooy mu daal di continuer wayaat.
Dama namoon Coumba Gawlo Seck, laa nam rek, waaw, laa namoon bu baax quoi, ma ñëw, waaw, xam nga quoi, mooy loolu quoi, waaw, bëgg a déglu wooye, waaw, chanson yu bees rek. Sànq dafa war a continuer moom, sànq, waaw, dafay continuer moom, incha Allah, waaw.
Ndax Coumba Gawlo dana mel na mu meloon gannaaw opération bi mu am? Soda Mama Fall lii la ci tontu.
Danoo xamul, waaye woy ba mu yàgg sa baat am problème, moom la artiste yi bëgg, ndax baat day toj. Fi ne baat bi toj dafa woy à bas âge. Kumba dara jotu ko, amul tolof tolof, baatam moo doon toj. Baat day toj, yéen duñ leen ko wax, xamu leen ko, waaye baat day toj. Dal na ko ne boo woyee ba mu yàgg sa baat day toj. Baat bu toj nag mooy baat buy neex si, mooy génne grain yeeg lënd yeeg lënd lënd yi, nga amaat voix normale.
Ci yile retrouvailles diggante Coumba Gawlo Seck ak it ay fansam, artiste yu bari ñëwoon nañ itam ngir daal di koy souhaiter mu dellu si waat ak jàmm ci biir scène musicale bi.
APCS, association bi boot journaliste yëngu ci wàllum caada, am nañu président bu bees muy Alioune Badara Mané. Président bi nag nee na dina fexe ba wéyal liggéey président bi fi bàyyeekoo di El Hadj Ndate Diop. Alioune Badara Mané.
Avant boobu la damay delluwaat di rendre hommage ki nga xam ne moo fi nekkoon président te moom laa wutu tey, muy Alaaji Ndate Diop bi nga xam ne moom moo nekkoon président de l' association de la presse culturelle du Sénégal, Yàlla jëlee ko fi. Li ma mën a wax rek mooy ñu ngi xaarandi événement yu bees, ñu ngi xaarandi ay coppite yu bees au niveau de l' association de la presse culturelle du Sénégal. Man ak samay naataango, bureau bu bees bi nga xam ne moom lañ fal, on a eu à faire beaucoup d' activités nag ci nguuru Ndate. Tey bureau bu bees ñëw na. Bureau bu bees boobu dina indi programme bu bees, dina indi ay activités yu bees, dina indi ay coppite yu bees ngir jëmal li nga xam ne moom mooy association de la presse culturelle.
Yaa ngi doon wax tamit ci gala boo xamante ni si ni dinañ ci fësal loolu suñu caada, dinañ ko.
Waaw, gala boobu noonu bokkoon na ci programme yi nga xam ni Ndate Diop tegoon na ko, waaye jàmm ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Gala boobu mu ngi woon duggoon ci taarixu Sénégal, ci histoire Sénégal, jaarale ko ci aada ak cosaan, maanaam nga wër localité yi Sénégal, ci Sénégal yëpp, nga dem jël fa la nga xam ne moom mooy seen culture ak seen aada ak seen cosaan, nga indi ko def ko genre soirée de gala boo xam ne carrément musique traditionnelle rek lay nekk. Dina bokk programme bi nga xam ne moom la bureau bi di njëkk a waxtaanee, waaye duñ fàtte li nga xam ne moom mooy formation ak tàggataat li nga xam ne moom mooy journaliste culturel yi.
Alioune Badara Mané ci micro Salamata Ousmane Diallo. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu, dig daje ëllëg ak jàmm.
Mu nekkoon kon du madame Faye Anna Rocha, waaye madame Ba Fama Dione, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, ñaanal bu baax Alioune Badara Mané ci sas bu bees boobee, di wéy di ñaanal suñu frère, suñu naatango Hadj Ndate Diop, waaye te félicité soxna Fama Dione ne trésorière bu mbootaayu ko presse culturelle bu Sénégal, dénkaane ko wóolu. Fama, félicitation.
Seen agence de voyage May Voyage ak seen quincaillerie AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wuré wa dem na këng, ku bëgg xam lu muy tekki xoolal fi Ousmane Sonko toll. Moment fatidique la ko L'Observateur tuddee. Ubbil yéenekaay bi. Suba ci talaata ji 16 ci weeru mai ca la Ousmane Sonko ak Adji Sarr war a taxawee tribunal ngir leeral fa coowal mbës mi. 24 heures moo ci des, waaye L'Observateur ne nañu ba léegi kenn tane wula ci ndax Ousmane Sonko dana dem tribunal am déet. Yéenekaay bi yamu ci ne mi ngi ñuy leeral it moom Ousmane Sonko bu bañee dem tribunal ni mbir ya mën a demee ak bu demeet na mbir ya mën a demee. Ñu dem ci journal Le Quotidien fekkaat wax ji ci xëtamu njëkk. Li ko ëlëm nee nañu mooy ba léegi xamuñu ndax li yoon wax mu di nit ki bu ñu ko waree àtte ci anam bu ñu nee suba la àtte bi, ki ñu war a àtte dafa war a dem ci bureau greffier ba ngir wan ko ne maa ngi fi te danaa ñëw. Loolee ndax Ousmane Sonko dana ko def? Bu ko dee def, kañ la koy def ak nan la koy defe? Journal Le Quotidien nee nañu yooyu ay laaj la yu ñu amagul tont. Enquête dina kay bind nañ sagara ngi xeeñ ci procès bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Talaatay ndeer lu mën a am ci dëkk bi la suba ci talaata ji. Li yéen kay yëpp di laaj moom la enquête dina kay di laaj mu di ndax président bu parti Pastef di Ousmane Sonko dana dem wuy ji ci convocation bu juge bi. Journal Bés Bi Le Jour mi jàppee jàppuk Ousmane Sonko 24 heures chrono mi ngi ñuy xamal ne bu ñu tënkoo ci li yoon wax, obligation la ci Ousmane Sonko mu dem tey ca greffier ba. Vox Populi dañu xamal ne Ousmane Sonko ma nga ca Ziguinchor toog, ñi koy jàppal tànk di les pacifiens taxaw wër ko wër ko ndombal, fas yéene doon bouclier. Yéenekaay bi nañu gis nañu ca Ziguinchor ay leader yu bokk ci Yewwi Askan Wi yu fa dem ngir fas yéene taxaw kii di Ousmane Sonko. Ziguinchor, Réew mi Quotidien gis na ne fa la ñooñu Ousmane Sonko yi di les patriotes joxante daje. Lise ko nañu ay militants yu Pastef ñoo taxaw soppali ko ay bouclier, jëlal défense kii di Ousmane Sonko ci buntu këram nga ca Ziguinchor. Fa la ñu fàngaamu toogaanu ko ngir bañ kenn ku ko laal. Layob Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Source A mi ngi ñuy xamal ci ñetti anam yi mu mën a mujj. Benn moo di Ousmane Sonko sol aw dàllam demal boppam ci coobare boppam tribunal wuy ji juge bi. Ñaareel bi di mu bañ a dem, ñu dem jëli ko yóbbul juge bi. Ñetteel ba di demul, jëli wuñu ko waaye ñu àtte ko ak li ñuy wax ci wàllu yoon jugement par contumace. Abdou Karim Fofana ni ci Source A waxi Ousmane Sonko jarul kenn di ci duma sa doom, ne li muy wax ak li muy def du benn. Mënuta taxaw ne dafay def ak désobéissance civile, taxaw ne faalewul justice bi, justice condamné ko diggam ak Mame Mbaye Niang, mu dem di pourvoir en cassation. Ministre commerce, porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana ne bu dee moom Ousmane Sonko faalewul justice réew mi, gëmul justice réew mi, kon lan lay wuti cassation? Kàddoom yooyu moom ministre Abdou Karim Fofana, Source A nee nañu mi ngi ko yëkkati démb ci dimanche ji ci visite de courtoisie bu mu doon def ci commune bu Biscuiterie, ci xew-xew bu fa waa COJER doon def, tuddee ko un jeune un comité. Casamance ak jàmm ja ñu fay lijjanti mi ngi ci yoon ngir ant. Yëral xët mu njëkku la Sénégal. Lu ëpp 250 rebelle di ay fippi MFDC yu bokk ci el bu cakaay ne woon ci biir àll bi, journal bi nee nañu génn nañu ci àll ba, wéer seeni ngànnaay, fas yéene dakkal xeex bi, fas yéene dox ci jàmm. Libération nañu loolee xew keroog ca Casamance dox nañu ko 3 at. Accord bi am ci diggante chef rebelle Fatouma Koli ak amiral Pape Farba Sarr di ku ñu ràññee lool ci wutum jàmm ji ca Casamance, la nekk ci accord ba, Libération mi ngi ñu koy yegge. Sud Quotidien nañu Casamance ak négociation yi état bi di def ak fippi MFDC yi ngir jàmm am fa, teg nañu fa keroog ñetteelu jéego bi. Ñu dëgg ay jéego yu dëgër. Dellu ci L'Observateur, ab gëstu bu yaatu la def ci li ñu naan escroquerie au mariage, di ay sëy yu ñu takk ci réew mi, ay njuuj njaaj, ay tappale ak i naxe di ci am. Ci ñu ko mës a dund, am na ñenn ci ñoom ñu xëy def ay témoignage ci yéenekaay bi di L'Observateur. Ci témoignage yi am na kenn ku ci xamal waa L'Observateur ne moom xale bu jigéen bi mu takk, bi mu koy takk da koo gëmloo woon ne jànq la te du dëgg. Kii ne moom benn waay moo ko takk, ba mu koy takk dafa demoon lebi 700 000 francs CFA, organisé ci réception bi, ba ñu pare ci réception ba ca la leen coow topp. Am keneen kuy wax waa L'Observateur ne moom waa ji ko takk, bi mu koy takk ñaari këyiti kër la ko andil, kër gu ca nekk 10 million lay jar, mu jox ko ko may gu njëkk, ndekete kayitu kër yi ay faux papier la. Keneen ku def ay témoignage jëmee ci escroquerie au mariage mi ngi xamal waa L'Observateur ne moom waa ji ko takk ngir mu nangu woon koo sëyal, waa ji da koo diggoon ne bu ko takkee dana ko wutal appartement yóbbu ko France, bi mu ko takkee dara amu ci.
Seen agence de voyage May Voyage ak seen quincaillerie AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci Waaye ci wàllu woowu nag, kii di Ousmane Sonko, laaj mooy ndax dina wuy seen déet. Ma nga fa mu taxawoon boobaak léegi lankal yoon ay. Wàllu xibaar bu ko ci anam yéen koy dundee moo waral premier ministre dig leen saafara ci lu gaaw.
Altine tey ji ñu tàmbali recensement général bi jëm ci wàññi askan wi, dëkkuwaay na ko noonu. 30,000 agent la ñu wàcc ci terrain bi ak jumtukaay yu mat sëkk ngir daal di am ndam ci boobu recensement ñu jógtee. Xam ngeen ni ko mbootaay xeet yi sàkko, 10 at yu ne réew mu ca dana nga war a def recensement, wàññi sa askan, ñu mën a xam tolluwaay. Aliou bu du ñëw sa kër ngay làqoog yeneen naan benn xalima laa am ak yooyu ñaar, ndax gox bu ko ci def, diwaan bu ko ci def, dëkk bu ko ci def, réew mi ngir nattal lu ci mel ni hôpital ak école ak yooyu du yomb. Kon faaw ñu mun a xam nu nu toll, ñooy ñan, ba nu war a mën a gën a diir askan wi ci wàllu politique développement yu gouvernement. Ñu yendu ak jàmm.